Non, dur man daal, xam nga lan la, nit ku dëggu la. Docteur Wade, lu mu la naru la wax, lu mu narul def du la ko wax. Loolu daal moom mooy dur am docteur Wade, mooy dafa lay wax dëgg. Bu fekkee nag njuuj njaaj nga bëgg, jaay suuf, waxtaan ak kee mu jox la lee, waxtaan ak kële mu jox la, loolu docteur mus ci dugg. Moo tax ñuy wax ni docteur dafa dur, waaye nag du dur. Xam nga lan la? Dëgg kese. Mamadou Ba saaga na ki moom, parce que tudd nga turam, dinaa ko tudd. Lu mu waxul Papis amul. Tey jii lu mu def, lu Macky Sall mburoog soow la def rek.
Daa respecté, même daa respecté consigne parti rek.
Waaw, mani oh, mani toog naag moom lu ëpp 10 yoon, mu ni ma du ma ànd ak Papis. Man mii toog naag man lu ëpp 10 yoon, ni ma du ma ànd ak Papis, mburoog soow. Tey loolu la def. Dinañ waxante rek li am. Yëf yi mooy nit ñi, pour ñoom dañ yaakaar ni falu mooy rek naa bokk. Man gisoo ma noonu yëf yi. Li ma gisee mooy damaa bëgg bu ñu nee fal nañu diw, ñu ni diw lan lay def ci at mu njëkk mi, lan lay def ci ñaareelu at bi, bu at bu 5 at yi jeexee, ñu ni lii la def. Bu ñu ko falaatee xëyrun, bu ñu ko xaaraatun mu dem liggéey leneen. Parce que nag politique warul nekk métier fii ci gox bii. Dafa war a nekk li looy yokkal askan wi, waaye du loola askan wi di jox. Lii moom mooy suñu problème ñun ñëpp, politiciens yi nekk fii. Ñu ci ëpp ci askan wi la ñuy dund rek, suuf kese la ñuy dunde ñoom ñëpp, à commencer par le maire. Mën nañu wax extension ñàgg 80 hectares, fu mu mujjee 300 moo moins de 800 parcelles lañ jox waa ñàgg. Ana li ci des? Maire jël na ko ak ay moo ñooñam. Lii mooy dëgg. Suuf la ñuy dundee. Ku dul dundee suuf nag mënul ànd ak ci ñoom. Loolu dur baa ngi noonu. Docteur Wade dafa ni ñun duñu dundee askan wi, dañoo war a dundal askan wi. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñuy wax. Lu ñuy def rek dinañ ci am intérêt askan wi. Moo tax vraiment mënuma aussi yenn waxtaan yi ma mën ko am ak ñoom, parce que ñoom dañu bëgg rek lu ñu am. Ku bëgg lu la am nag ci biir askan wi ak ki nga xamante ni dafa bëgg a defaral askan wi, du ñu mun a def. Lii mooy dur. Dur daal mooy dëgg kese ay dëggu. Te nañu jàpp ni docteur Wade daal ci loolu lay dox. Politique loolu kese la ci gis.
D'accord, yaakaar naa loolu leer na. Ginnaaw loolu ñu dem élection yi yëpp jot na fi xew. Élection daal di am, le maire sortant Papis Diop gagné waat haut les mains avec écart bu doy waar sax. Ku ko topp si ginnaaw deuxième Mohamed Faye sax peut-être doublé na ko. Tey jii nii, ginnaaw loolu ba mu amee, mu mel ne encore une fois Tivaouane Peulh en unanimité, en majorité, majoritairement jox nañ bopp kii di Papis Diop. Mu mel ni dañoo ànd ak moom. Donc dans ce cas si 7 ans yi mu toog, ginnaaw loolu ngay observateur du homme politique, ba mu toogee ba léegi, ban changement wala lan nga gis lu xaw lu niroog changement nga sentir si commune bi?
Mais mënul changer. Xam nga Malcolm, Papis mënul changer. Papis musul liggéey. Papis du liggéey, musul liggéey, xamul luy liggéey. Papis, c'est un businessman. Li ñuy wax businessman, maire bi, xam nga lan la koy jëriñ? Man maay maire bi, am étiquette bi, di defar affaire am. Loolu kese la, du leneen. Gis nga ñi mu fal léegi, ñi mu jël ñu wër ko, mais mënuñu bind sax projet. Kenn mënu ci bind projet, kenn mënu ci def waxtaan ak waxtaan woo xamante tey jii luy soppi xar kanamu dëkk bi la, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu école, ci wàllu développement. La question du Lac Rose là, on peut mën nañ ci def ay waxtaan yi waxtaan yoo xamante ni vraiment ñi mu jiital kenn mënu ci wax, kenn mënu ci wax. Donc maire bi amul liggéey, musul liggéey te du liggéey. Donc nit ñi bu ñu xaar dara, mënuñoo xaar dara ci waa ji.
Moom si waxam dafa dem tukki, dafa dem ay partenaire.
Waaw, ba mu ñëw 2000 7 at du def nañu partenaire, dem nañu Chine, dem nañu France, dem nañu Japon, dem nañu Italie. 7 at yi weesu, ana lu ñu indi? Tous bii même chose. Xam nga lu ñuy dem vacances, dañuy noppalu ji kese. Loolu mooy seen projet.
Ba léegi, est-ce que jàpp nga ni yoon na encore une fois li xew ci mairie ba? Parce que dafa doy waar. Lu mel ni ginnaaw 4 weer, 5 weer ba léegi, ah, amagul ay adjoint au maire, mënaguñu am accès seen ay bureau, amaguñu chargé de mission, conseiller mënaguñu am ay je sais pas comment dire, ay ordre de mission wala ay badge yoo xamante ni mën nañ ne xam ne yéen lii mooy seen liggéey. Mu mel tey jii daal moom la fekk nekk fi tey jii mairie bi 3 % mooy dox. Dara doxatul.
Dama ni la.
Ci 3 4.
Masula liggéey te du liggéey. Mairie bi pour business la. Ça s'arrête là. Li ngay wax yëpp, ñëpp xam nañ ko, waaye fal nañ ko. Léegi nag nañ nangu noonu, fal nañ ko. Léegi nag li tubaab yi wax, le vin est tiré, hein, il faut le boire.
Léegi si kaw lii nii yëpp, lan mooy taxawaay les hommes politiques? Parce que man parfois dama bokk si ñuy gëm ni parfois Papis bu nekkee di kekkantoo askan bi, xëy na y a pas des hommes politiques yoo xam ne dañuy répondre, parce que un homme politique wujju lay bañ, wujju bu farouche. Mais dama jàpp ni parfois man les hommes politiques yi nekk si commune, parfois ils se laissent trop faire, dañuy seetaan Papis muy def rek ba élection ñoo ñu bëgg ñëw wax askan bi.
Xam nga, localité yi, activité politique localité, normalement bu fekkoon ni vraiment dañuy respecter lu ñuy wax commune, dañuy am feuille de route commune bi. Su ko defee ñu teg ni projet bii la ñuy def ak lii. Su ko defee ci loolu la ñu mën a waxtaan suba ak ginnaaw su pour lu ñu soppi wala déet. Waaye loolu yëpp amul. Yow mi nga xamee ne da ngay politique ci commune boobu, te nga ni man day dugguma ci wàllu suuf si, sama yoon nekku ci vraiment, ku ci luubal suufu jàmbur yaa xam. Man dugguma ci li nga xamante ni day may tàllal loxo rek di ñaan la, man dugguma ci. Waaye nag maa ngi def li nga xamante ni yaakaar naa ni looloo jëme kanam réew. Maanaam ubbi naa structure de santé boo xamante ni tey jii vraiment yaakaar naa ni mu ngi teggil yenn métit jiti ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Lac Rose également am naa fa activité économique bu ñu boo xamante ni doomi gox bi ñu ngi fay liggéey. Man loonu laa gisee politique, du leneen. Politique pour man du nit ñi ñëw di la wër di tàccu yaa baax yaa rafet, loolu du politique. Politique dañuy wax ni projet société nga bëgg day ji, wér-gu-yaram gi lan lañ ciy def, njàngale mi lan lañ ciy def, le commune économie bi lan lañ ciy def. Loolu foofu la ñuy xaar maire. Waaye nag boo nekkul maire, nekkoo dara, loolu boo ciy wax aussi looy wax? Non, il faut pas aussi nit ñi yaakaar ni politiciens yi ay jinne lañu wala xaw ma ay malaaka lañu. Duñu tous, ñun ñu ay nit kese lañu. Pape Diop la ñu jox ni moom moo jiite, moom moo yor, moo war a def lii ak lii, moom la ñu transféré ay compétences kay. Làmb ji ne jan vraiment moo war a nag tëgg, moo war a tulli. Ah oui, moo war a tëgg, moo war a tulli. Def na 7 ans deful dara, ñu nanguwaat ni moo fi gën. Ah, te ñëpp nangu ko, dëkk yëpp.
Mais est-ce que yow instant moo tëdd instant yi da nga xaw mel ni jàppale Papis indirectement de, parce que bul fàtte Ibrahima Ndoye boobu nga jàppale, est-ce que tey jii ne am Papis?
Ah mais loolu moom Ibrahima la concerné. Xam nga, bu demaatee ci Papis it, loolu la ko moom la concerné, man concerné wu ma. Man moom xam nga ni maa ngi Yewwi Askan Wi, te foofu laay militer, te foofu laay liggéey. Man moom Ibrahima nag su demee ci Papis, ah, du ma bett de, loolu du ma bett, du ma bett. Waaye nag moom la concerné de, concerné wu ma. Loolu moom xam naa ni moom la concerné. Yow mii di wax ak man sax xam nga ni loolu moom la concerné, man loolu sama nekku ci.
D'accord,